Ndaxam am murit saa su bëggee lu dul ndigal ak ngërëm dootu benn murit. Ndaxam ab murit saa su bëggee lu dul ndigal ak ngërëm dootu benn murit.
Di leen ndokkeel ci bis bu sell bu tedd bi, di leen baal xaq, di ñaan sunu Borom jéggal te yërëm. Incha Allah, suñu ko ba tey ñu ko fas yéene jëmale ci benn jaamu Yàlla bu mag. Ajuma yi jàll yëpp ñu ngi doon waxtaane saytaane ak li mën a def ci nit ki ak safara gi ñu bëggal te jaar ca te cay am ndam lool. Mbokk yi, bokk na ci li saytaane di def mooy jaxase diggante nit ñi ba nu doon ay noon. Li koy defar nag am ku taxaw wuuteeg seytaane ca loola di defar diggante yi. Mbokk yi, loolu la ñu xutba. Diggante boo gis am ñagas-ñagas ne ca, dox ca ba loola defar, tiyaaba ju rëy, tiyaaba la joo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na, wax na ak saxaaba yi ne leen: xanaa duma leen wax lu gën julli bu nu nangu, gën woor bu ñu nangu, gën saraxe bu ñu nangu? Ndax yaa ngi julli, yaa ngi woor, yaa ngi saraxe, xamoo ndax Yàlla nangu na ko déet. Waaye Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na: xanaa duma leen nettali lu gën yii yépp yu ñu nangu? Saxaaba yi ne ko: axa kay, loolu koy soxla nañ ko. Mu ne leen day fekk ñaar ñu am jaxasoo seen diggante, nga dox ca ba juboo. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na moo gën julli bu nu nangu, gën koor bu nu nangu, gën saraxe bu ñu nangu. Mbokk yi, bokk na ci saytaane ab xeexam, ab kombaam, te gën caa fës mooy teqale jullit yi. Te teqale googee fi mu ko njëkkee def mooy xeet yu bari yi may gis ci diine ji. Kee fee la bokk, kee fee la bokk, kee fee la bokk. Wëlbati ko wan nag, kenn ku ci nekk jàpp ne yow rek ci lee nga nekk mooy dëgg, jàpp ne sa moroom lam nekk moom bu ko bàyyi safara la ko jëmee, te lépp lu baax la. Wuute boobu mënta ñàkk, dañuy wax ixtilaaf ci sunna si la bokk, waaye xilaaf jikkoy seytaane la. Ixtilaaf mooy ñu wuute gisin. Bu may julli damay teg sama loxo ci sama dënn, yow booy julli da ngay bàyyi say loxo. Loolu moom lu yomb la, ixtilaaf. Xilaaf nag mooy li seytaane def, mooy ni may jullee baax, ku ko julleewu rek amoo julli. Waaye loola law na ba dugg ci mbokk yi, law na ba dugg ci kër yi. Ndeysaan, jamono jii ñu toll, néew na nga dugg ci kër fekk ñëpp juboo, néew na lool. Nga xam ne ñoo bokk fu ñuy yeewoo, bokk la nuy bokk, te Yàlla def ñu bokk loola ak mbokk ni mu foore ak ni mu réyee, waaye kenn tudd sa morom ak a néew. Waaye daa sax ma ne amul. Xëy na dugg ci kër ñëpp juboo lu jafe la, wala buñ juboot dañuy maslaa rek. Mbokk yi, bokk na ci sa warteef yow jullit bi nag, loo ci xam digle la, Yàlla moo la ko digal, dox ca diw ak diw te Yàlla tax ba ñu juboo. Innama almuminuuna ixwa fa aslihu bayna axawaykum. Sëriñ Saalihu Mbàkke radiyallahu anhu daan na wax naan aaya bi day xamle da caa am, digle am ca. Ndax innamal muminuuna ixwa moom, sunu Borom da doon xamle yéen jullit yëpp ay mbokk ngeen yéen, ndax yéen ñëpp yéen a bokk fu ngeen bàyyi ko. Waaye lan mooy digle ba? Mooy fa aslihu bayna axawaykum, dee leen defar seen diggante yi, dee leen defar seen diggante yi. Mbokk yi, foo gisee nag am ñuy defar, am na ca wet ga ñoo xam ne dañuy yàq. Ñooñu nag ay ndawu seytaane lañ. Ndax am na koo xam ne mbokk yu juboo day mel ne arrangé wu moom, fu mu toll rek da cay wax loo xam ne duñ doon benn. Sunu Borom nee na ci Alxuraan ne benn yiw amoo leen ko ci déye gi ngeen di déyante ak gise gi ngeen di gisente, lu dul rek dee bu dee déye ga ak gise ga digle lu baax la, wala tere lu bon, wala saraxe, wala defar ab diggante bu yàqu. Laa xayra fi kasirin min najwaahum illa man amara bi sadaqatin aw maarufin aw islaahin bayna annaas. Sunu Borom teg ca nag ne képp ku ko def loola ngir sàkku ngërmande Yàlla, danañ ko dikkee ay yiw yu mag, ay yiw yu mag.
Benn biir mi ngi nii ci jamono Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu koy woowee Quba. Ñoom ñëpp ay mbokk lañ woon, ay mbokk lañ, bokk deret. Xëy seytaane jaxase leen ba ñoom ñëpp di xeex ak xuloo comme ni muy xewee léegi. Ba ñëwee wax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndaa bu gaaw day jafe-jafe dana fa gën a am. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne leen: dem leen, danaa ñëw defar seen diggante. Ishabu bina nuslihu baynahum. Bokk na ci kii defar diggante mu roy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci nii mu ko defee, ndax ñaari diggante yu am jafe-jafe ñu wax la ko rek nga bëgg a dem, boo sàgganul da ngay yokk ay wax, da ngay def nànk ba ñu xuloo ba dal, ndax kii xuloo moom ñaari fu mu gën a tibbee, fu mu gën a ñaawee rek lay bëgg. Boo ko noppiloo rek def nga ko lu ko naqari. Da nga koy bàyyi mu wax ba doyal, ba xolam sedd, ka muy xuloo leen wax ba xolam sedd. Bu ko defee nag foofu la rëccu di feeñee, ndax kenn ku ci nekk boo waxee la nga war a wax ci seeni mbokk, kenn ku ci nekk nga wax ko kàddu gu ñaaw, kenn ku ci nekk boo demee toog rek sa conscience bu ñëwee da nga ne yépp wax naa lu ëpp de. Bu ko defee nag yow boo jógee di defar diggante ba foofa lay gënee gaaw, waaye jamono yi ñuy waxee rek nga bëgg a dem pour nga defar ko day jafe. Bokk na ci yow mi defar ab diggante, bu ca bëgg mukk ku la ca tagg, bu cay daw mukk it ku la ca xas. Na nga ko defar rek te Yàlla tax, na nga ko defar rek te Yàlla tax, ndax sunu Borom moo wax ne ni ngeen defar diggante yi ci mbaam te ngeen jubal, fa aslihu baynahuma bil adli wa aqsitu. Bu dee gis nga situation ba ngay defar laaj na te newul ci dëgg, nga ne ko newul ci dëgg te dara du xew, nga def ko, nga ne ko yow yaa newul ci dëgg. Waaye léeg-léeg situation ba dana demee noo xam ne boo ko defee da ngay yokk ay wax, ndax defar ab diggante ne ko ah yow kat yaa newul ci dëgg, kooku mën naa gën a féttéerlu, du la dégloo ci. Kon defal ko rek, donte xam nga ko newul ci dëgg, waaye jërul nga koy wax. Mbokk yi, tiyaaba ju rëy ngi nii yoo xam ne wax nañ ne benn malaaka dafa toog ba yàgg mu wax Yàlla ne ko: waaw, sa jaam yi, est-ce que xam nañ li ci defar diggante? Est-ce que xam nañ ko? Ndax damaa gis tiyaaba jii nga ci def ni mu bëree, gën julli bu nu nangu, gën woor bu ñu nangu, te sa jaam yi ñoom lijjantiwuñ ko. Suñu Borom ne ko xam nañ ko, waaye ki leen bëggal safara moo ko génne ci seen xel yi, moo leen ko dëdduloo, te mooy seytaane. Yàlla ci Yàlla musal. Mbokk yi, kon saa yoo ko déggee na nga xaar ba yëf ya dal nga dem, ànd ak ñaw ak xel ak xam fa ngay jaar, ndax Seydina Hasan ak Seydina Xuseyn, ñaari sëtu yonent yu siiw yooyu di doomi Seydina Ali ak soxna Fatima, am na bis ñu réeroo réeroo bu metti. En tant que ñoom ñi li ñu présenté woon ci diine ji, ñu xëy réeroo, te kat ay yàqkat rek dafa jaar, te it ay seex lañ, donte am na ñu ne duñ ay seex, waaye ñu ëpp loolu lañ wax ay seex lañ. Bi ñu réeroo, ku ne defar na diggante ba mu tër. Am bis am ku jël ñaari mubbu koŋ ci jamono jooju, mubbu koŋ mu seer la woon, dem ca Xuseyn ne ko: Asan de moo ma yónni, nee na moo la jox lii addiya, li fa xewoon lépp ñu ngi koy rëccu, te fekk na Asan yónni wu ko de. Bi mu jógee ci Xuseyn dem ca Asan ne ko: Xuseyn moo ma yónni, moom moo la jox lii addiya, nee na li fa xewoon yépp ñoo ngi koy rëcc. Ñoom ñaar bi ñu dajee am kersa, kenn ku nekk lëng sa morom, kenn ku nekk jàpp ne yaa yónni woon sa morom. Kon kooka dafa ñaw, xam naa na muy doxalee. Moo tax ba mu defee loola rek la ñu juboo. Mbokk yi, ak ay réeroo ak i xaajaloo bokk na ci li waral yàq ci diine ji lu bari, ndax nit ki saa yoo réeroo moom fësal ko ba ñëpp xam ko, sa njaboot ñoom it bu ñëwee dañuy réeroo ak moom, say sët bu ñëwee réeroo ak moom, mu doon ay réeroo ci diine ji, te Yàlla bëggul loolu. Moo tax Yàlla bëggoon képp ku lay dëngoo rek nga doxal jikko ji rafet te bañ ko topp te dëngoo gam lay dëngoo ak ñàkk a bàyyi xel gam lay ñàkk a bàyyi xel li la Yàlla digal ci moom nga def ko. Bu dee Yàlla dalaa nattoo, gis nga ne ñi ngi wax ay kàddu yu ñaaw jëm ko ci yow, yow nga def jikko ji la Yàlla jàngal, nga bañ a def lool. Sëriñ Tuubaa nee na am na ci ku baax koo xam ne nee na dafa romb ay nit ñu taxaw di ko tuumaal, lu ne ñu wax ko.
Mu dem ba dégg leen waaye gisuñ ko. Mu ne ah, waxuñu man, xam nañ ne moom la ñuy wax, lu ne tuumaal nañ ko. Wala xad amurru ala laim yasubni wa aqifu summa aqulu laa yaanini. Mu ne ah, ñii daal waxuñu man, te kat loola ñu ko doon wax yàqu dara seen diggante. Ba mu leen gisee, cër bam leen waroon a jox, jox na leen ko, lam waroon a def ci ñoom, def na ko ci ñoom. Moo tax suñu borom nee na li ngeen ragal Yàlla te ngeen yéwénal seen diggante yi am ay jafe-jafe, te ngeen yéwénal seen diggante yi, ndax seytaane ci la mën a jaar ci lu gaaw ba yóbbu ñu safara, Yàlla ci Yàlla musal. Bokk na ci itam ci defar ab diggante. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na bu dee dangaa wóor ne boo waxee dëgg ca la ngay defar réeroo gën a am, nee na na nga wax lu dul dëgg, maanaam na nga fen, ngeen baal ci kàddu. Nee na boobaa fen googa nga fen day taxawaayu dëgg lay taxaw. Mooy waral léeg-léeg wolof di wax ne dëgg buy yàq, fen buy defar moo ko gën. Loolu xadis la. Bu dee dëgg ga boo ko waxee jaxasoo day gën a am. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na boo waxee lu dul dëgg ngir yéwénal seen diggante, boobaa taxaw taxawaayu tiyaaba nga cay am. Daal di wax sax ne Yàlla sax dafa bëgg kuy jëfandikoo wax lu dul dëgg ngir defar ab diggante, ngir defar ab diggante. Waaye Yàlla dafa bañ sax kuy jëfandikoo dëgg di wane ne ku dëggu la ba yàq ab diggante. Wa abghadu sidq fil afsaad, wa abghadu as-sidq fil afsaad. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na képp koo xam ne gis na ñaar ñu réeroo mu dox ca ba ñu juboo te Yàlla rek tax, sunu borom nee na, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na sunu borom dana ko bindal tiyaaba. Kàddu bu mu ca wax rek, benn kàddu bu nekk sunu borom dana ko bindal tiyaaba yi ku goreel jaam. Xam ngeen ne jamono yi jaam di am, goreel jaam daa bokkoon ci tiyaaba ji gën a rëy. Nee na kàddu goo ca wax, kàddu goo ca wax ba ci assalaamu aleykum nga ngay njëkk a wax, nga xam ne araf ya kenn xamul nu mu toll, benn bu ci nekk sunu borom dana la ko defal tiyaaba yi ku goreel jaam. Am na bis bu ñëw ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko man de nit ak nit de dañoo réeroo, ma bëgg leen a dem defari, waaye nag damay ragal ñu ñàkk ma kersa, damay ragal ñu ma joxaat wala ñu bañ a xam sama daraja. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko loolu lépp bum la teree dem, demal defar seen diggante. Buñ la faalewut wala sottiwut, na nga delluwaat ñaareelu yoon. Buñ la faalewut, na nga delluwaat ñetteelu yoon. Buñ la faalewut nag, na nga nekk, na nga négali ko ab diir bu yàgg. Bu Yàlla dogalee jubóowuñu, nga demaat, boobu tax sax nga bàyyi. Te nee na booy dem di defar seen diggante, na ngay ree sa kanam, na nga yaatal sa kanam, na nga wax waxu ñeewante ci ñoom ak waxu dalal xel. Teqalikoo gi la Yàlla bañoon ba mu santoon ñu ba ci ñaar ñuy sëy, bu demee ba ay réeroo am seen diggante, sunu borom waxoon ne mbokki ku góor gi nañ yabal kenn, mbokki ku jigéen gi yabal kenn, ñu waxtaan. Fab'asu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha in yurida islaahan yuwaffiqillahu baynahuma. Mbokki ku góor gi bu demee ak mbokki ku jigéen gi ñu waxtaan ngir jafe-jafe yi am ca sëy ba, Yàlla man nee na mën naa dogal jafe-jafe ya jeex. Waaye mbokk yi nag, defar ab diggante lu mu bëri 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 tiyaaba, yàq ab diggante gën na koo bone, gën na koo bon. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na képp koo xam ne fexe nga ba benn diggante yàqu, nga xam ne ci sa sabab ci yow la bàyyi koo, ëllëg yawmal qiyaam da nga bokk ci ñi nga xam ne Yàlla du leen xool. Sunu borom wax na ci Alxuraan, am na ñoo xam ne ëllëg laa yukallimuhumullahu wala yanzuru ilayhim yawmal qiyaam, Yàlla di leen jëppi ba du wax ak ñoom te du leen xool ngir mere leen. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na kii ci la bokk, mooy ki fexe ba ñaari nit réeroo, ba ñaari nit dëngoo, tam bàyyi ko ci moom. Yal na Yàlla yërëm te dimbali ñu.